Xëccoo kepp. Sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee, nii ma leen waxee rek la demee. Ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ci kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp. Noonu la biiram meloon, waaye nag Yàlla mooy def lu mu bëgg, dina ko wutal ay sabab rek. Bi Leclerc moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga, bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag, la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar. Waaye gouverneur boobu ku tey la, daawul jekki-jekki rek ni sabax ci mbir, waaye dafa dem ba am luy nuru preuve. Preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof. Ma Abduloo, ku ñuy wax Ma Abduloo, daje fa ak moom. Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci kuy tudd diw sàngam sama kaase. Léegi Ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar, dem ca kooku laaj ko, xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la, waxataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko am ni ko anam ma xool ndax baax na. Bi mu gisee kaase bi, jël aw kayit mel ni luy essai, ci la ko tamponné ci aw kayit, fexe ba lem kayit woowee yóbbu. Ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag, ci la bind ab bataaxel boo xam ne dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam nangam nangam, baal wan ko ni ko daal ba yóbba wàcc ndax ñun jihaad moom tax a jóg. Loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér leen li ñu koy tuumaal dëgg la, léegi bëgg naa jihaad ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam. Loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga, yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko, mu woo sëriñ bi mu ñëw pour waxal boppam. Boobu sëriñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal. Mu yebal borom daaru, moo doonoon rakkam di loxo ndi jooram, mu wujjil ko. Waaye ci li sunu borom di dogal, dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw, te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi. Tax sëñ bi loolu da ko daan def, waaye ak woyofalam àdduna la, du siggi xool kenn. Bi mu dikkul nag, Maam Thierno dikkal leen, buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la. Daal di mer, daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko. Mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sàkk wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am, ndax jàpp ndax li am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk loolu. Waaye sëriñ bi yëgu ci dara, bañ leerale ko noonu, nee na mu wax ni xamoo ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu. Daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ko téye woon, waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw, waaye buñ sonal seen bopp, buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay, ndax fii aw ay amu fi, ab xeex it amu fi. Borom daru jëm dem fekk leen jeewal. Sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daaru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi daal di wax làpputoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg. Nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom. Borom daaru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax. Nee na ma xam lii moo sabab lii lépp, li xew lépp li ko sabab. Nee na ma woolu, ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw, sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom. Nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ne ko dafa tuumaal ki doon interprète, mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko ko. Nee na commandant bi ne ko bismillah, ne ko acca. Nee na bi ma ko leeralee, ba mu ko leeralee, Ba mu dégg ko, la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ. Ma gis mu daal di kanam gi soppi ko. Nee na mu ne ma li nga def baax na, ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii.